Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sartani fa innaka nasiru ma xawta ay bi innaka albasir. Thumma salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, bokki jege ñaale yi. Sëriñ Amdi Xadi Faal, jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, moo leen di nuyu. Di nuyoo bu ànd ak cant, ànd ak ñaan, ànd ak xol bu sedd ak xel mu dal ca taxawaayu bis bii nga xamante ni loo waay defal borom Touba Maam Cheikh Ibrahima Fall nga ko defal. Kon nag la mu nu dénkan, Yàlla dogal nu fekk fi sunu sang sëñ Cheikh Awa Balla Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal ak njabootu maam Cerno gi fi teew ak mboolem ñu sant Mbàkke ak bokki jullit yi. Sëriñ bi bi mu nu yebal danoo booleeg doomam sëriñ Asan Faal, mu fekk fi ay waajuram nag ak ay magam. Sëñ Omar Baya Fall di waajur Daaru Xafoor, bokk ci njabootu Barsin Kumba Ndoofeen, mu ngi nii toog ànd ak rakkam sëñ Bada Fall mu sëñ Daam Fall. Waaye nag ñu fekk fi seen kilifa sëriñ Fallu Fall mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mi nga xam ne nag mën naa ni mooy boroom bis bi. Aaroona, am nga ndam ndax xewli bis sa wasiila ñëw ànd ak gàngooram jiite njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu doy na ak cant. Wasiila Aaroona Kumba Ndoofane nga nee toog di sëñ Fallu Fall, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mu Cheikh Modou Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ànd ak rakkam sëñ Moustapha Fall mu sëñ Abdou Aziz Fall nga nee toog, sëñ Assane Fall mu sëñ Abdou Udot Fall, kër Cheikh Fall gépp ñëw nañu, ànd ak sëñ Bassirou Fall mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, lépp di borom bis bi. Sëriñ bi ne na bis bii lu ci waay def moom nga ko defal, muy sëñ Amdi Khady Fall. Sëñ Ablaye Mbaye Peex, bis bii moo ko moom, ndax nee na nag bi mu nuy yebal nag danoo yebal ca rakkam sëñ soxna Fallu Fall mi nga xam te ne yaa sel bi juufa ko jur ba suñ ko mëndoo fin jur ko, nu jóge fu moom mu boole noog nag doomam xaar xaar ku mu xaar ndóob xaar juuf nu ànd ak xaar ana xaar mu soxna Fallu boole noog ñoom docteur xaar Diouf la nu booleel fekk fi bokk yëpp. Man nag conférence suma damay présenté sëñ bi. Sëriñ bi nag sëñ Ablaye Mbaye ne na ginnaaw mbooloo mi dañoo daje te njabootu maam ci Ibrahima Fall moom lenn dong la ñu am ci lu leen ñor mooy lu Sëñ Tuubaa bëgg.
Donc
Lii may bëgg a wax nag sëñ Muntaxa dana ko soññ ay yoon ba barki démb Cheikh Mouhamadoul Bachir mu Cheikh Abdou Khadir mu baax ma ñëw fa def ci ay conférence. Mooy lan? Mooy warmal Sëriñ Tuubaa. Buñ doon seet nag dan naan warmal Sëriñ Tuubaa kan la jaral bakkanam dëgg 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 dëgg, dañ naan sëñ Bassirou Coumba Ndoffène.
La ilaha illallah.
Ndax sëñ maam Bassirou Coumba Ndoffène jaayante ga mu jaayante, jaay ab mantoom, jaay siin, jaay aw fosom ngir seere Sëriñ Tuubaa. Loola booba tubaab yi dañoo bëgg na xotti war ma Sëriñ Tuubaa, mu ne du fi amee, mu ne du fi amee ba du fi amee.
Dëgg la, dëgg la, la ilaha illallah.
Kon bu sëñ Muntaxa jëlee nag war may Tuubaa teg ci.
Loxol sëñ Amdi Khady Fall mi fi nekkal maam si Ibrahima Fall. Sëñ Amdi Khady ni na mi ngi sant, mi ngi gërëm, mi ngi ñaan tey ñaan murit yëpp ñi mu bokkal ma sëñ Touba ñëpp nañu ko jàppale ci liggéey bii sëñ Mountakha teg ci suñu loxo, muy sàmm war may Touba. Lépp lu di jaamu Yàlla nu jëfe ko, lépp lu jëm ci am pon nu dellu ko ginnaaw, ndax sëñ Ablaye Mbaye Peex bu jaamu Yàlla amee doole fo néew doole, bu fo amee doole jaamu Yàlla néew doole, ndax Yàlla li tax mu binnu mooy wa ma xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni, amul laneen. Ba nit ñi nuuree ci am po, saa borom dafa ñëw ak aayaam bu wex xatt bu ma ta bàyyi xel, mooy afa asibtumoo annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turja'una fa ta'ala lahu malikul haq laa ilaha illa huwa rabbul arshil karim wa man yad'u ma'a llaahi ilaahan aaxara laa burhaana lahu bihi. Wallaahi ko dem ci Yàlla yóbbaale fa am po doo am lay. Sëñ am di Xadi Faal nag daa bëgg ëllëg jullit yëpp ama lay, murit yëpp ama lay, sëñ Muntaxa loolu bëgg. Waaw, bu loolu jàllee tam, sëñ Ablaye, kërug alquran gee sëñ Muntaxa di liggéeyloo sëñ Amdi Xadi Faal ci université ba, muy kënsul kitaab, sëñ Amdi Xadi Faal ne mu nga ca ak ku yaakaar Seera Faal ak kuy bëgge Seera Faal, lu mu man dina ko ca def, lu ko waa joxit mu defal la ko ca, ndax dafa bëgg a dem, bëgg a yóbbaale. Sëñ Amdi Xadi Faal day wax naa dem yow dong yomb na, waaye dem yóbbaale jëfe. Ablaye Mbaye Peex nan ànd dem.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.